Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD. Tey maamaan mbégte, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Waaye tey nag ku xool sama ginnaaw xam ne nag damaa jéggi frontière yi, li ko Waly di waye, ànd ceeg ki nga xamante ne mooy Faramareen bu mag bi, waaye ànd ceeg ki nga xamante ne mooy équipe bu mag bi, tubaarikàlla, di waa MPROD, macha Allah, ànd ak sama caméraman bu ñaawal boobu di Omar. Ah, tey nag ñu dugg si ba fi nga xamante ne mooy Gambia, fekk si fi nga xamante ne mooy Waly, tubaarikàlla, ci stade bu mag bi, mu tombeek li nga xamante ne mooy Independence Day, macha Allah, seen fête de l'indépendance, macha Allah. Xale yi sañse, mais li ma jaaxal mooy xale yi Sénégal yëpp dañoo wàcc si ñoom it biir Gambie, macha Allah, àndandoo xale yi Gambie ñu sañse. Damay xool fi ndànk ay quelques sañse, damaa gis benn xale bu sañse. Non, kii il faut mu wax ma li mu sañse mooy lan. Topp ma, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Neene Tubaab.
Nene?
Tubaab.
Neene Tubaab, noo def?
Maa ngi fi.
Mais nee li nga sañse lan la?
Ah, yëpp pour Wally Seck rek.
Ah.
Waaw.
Mais tey noo yëgee soirée bi?
Ah, xanaa bégte rek ba pare. Tey la suñ happy independent, tey la suñ independent bi. Di wis Gambian si yëpp ak suñ mbokk sénégalais happy independent. Ah, xanaa bégte rek te ñu xam ne Wally Seck, Gambian si ñoo ko bugga te dooleel ko tamit, te dinañ ko gën a dooleel. Di mooy doomi Papa Thione, di doomi Daaga.
Dégg nga loolu. Yow nga ne soirée bi daa nar a lan?
Day xotteeku, day nar a xotti.
Day nar a?
Xotteeku.
Ndax lan?
Moo ko jar.
Lu ko jar a ko jar.
Fay billet ñëw seeti ko pour sa dëkk. Loolu dara daaxu ko.
Non, dama non Omar, nga baal ma nag, damaa tàmm wax tonton Médoune, moo tax sànq ba tey maa la daal tonton Médoune, waaye mu lépp nag moom la, suñu kilifa googu moo ñu yebaat. Omar, ñu demaat ba tey xool li ñu am si biir soirée bi. Soxna si, na nga def?
Jaama rek.
Tur bi nan la?
Uli.
Mais Uli, li nga sañ sa lan la?
Jërëjëf.
Gambien nga wala sénégalaise?
Gambien la.
Mais li nga def nii lan la? Jëlal ma Omar, jëlal ma li Uli sañse.
Thank you. Waale ko waral rek.
Ah, tey noo yëgee soirée bi? Macha Allah, xale Sénégal yëpp wàcc si, ànd ak xale Gambie ñëpp, ànd ak ki nga xamante ne mooy Wally.
Waaw, dañoo bokk rek def benn Sénégambien rek. Def sanse ñëw jàpp si bis.
Loolu dafa fees.
Incha Allah.
Noo def? Suma wujju tubaab la, noo def?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm.
Every time ma la dee follow.
Damaa lan?
Nice.
Noo seetaane, da nga seetaane de yow foro.
Seetaane de yow doo Wally si seetaane bi nga ne.
Nooy dundee soirée Wally bi? Noo dundee soirée Wally bi tey?
Boy, nice.
Dégg nga?
Ñun kay.
Maa ngi koy laaj, moom mi ngi sinap. Noo dundee soirée bi tey?
Dañ koy wàccee ba zéro. Yow Wally dañ ko namoon. Xale Gambie yëpp a ko namoon. Dinañ defante tey loo xam ne. Ay, ñu sénégalais ñu ngi fii, waaye tey dinañ won gaay ne ñun ñoo leen gën a nama Wally.
Waaw, loolu dafa fees. Soxna si, na nga def yow?
Maa ngi fi.
Noo dundee soirée bi fi mu ne nii?
Soirée bi moom, macha Allah, Wally moom dañ ko namoon, namoon nañ ko torop torop sax. Waaw, kon nag tey moom fas yéene def ba mu baax.
Ba mu gën.
Ba mu gën, ngir Wally lu mu def Sénégal fii la jën nag, fii la ko war a def.
Noo koy dundee yow?
Jël photo maa yow rek.
Ñu jël photo, waaw, nañ jël photo. Omar nee na ñu jël photo.
Man damaa bëgg ñu say wax ama daaneel.
Dégg nga loolu. Mais noo ko dundee, noo ko dundee?
Macha Allah.
Ah, Omar, dañ ñoo sant ñu liggéey si ñëw fi di photo wu.
Yow moom.
Mi ngi noonu, ayca. Ah, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Non, kenn mësul gis lii. Noo dundee soirée bi?
Soirée Wally bi amul morom. Waa Fatou, Wally, soirée Wally bi amul morom. Amul morom, ñu Wally la ñuy dundee Gambie.
Jeex na. Non, eh, borom mire bi, il faut mu wax ma. Non, il faut nga wax ma li nga sañse, li nga sañse dafa garaaw. Kay, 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 kay. Non, il faut nga wax ak man waay, lii dafa fees. Non, lii dafa fees. Kay, kay. Noo def? Non, waxal.
Ci loo ne?
Mais li nga sañse lan la?
Maa ngi nii, Wally Seck raw moo ko teree neex, Wally Seck.
Dégg nga loolu.
Man damaa bëgg a Wally Seck.
Jëlal ma li mu sañse.
Man damaa bëgg a Wally Seck ba mu jeex, parce que Bour Gueweul mooy suma xarit.
Ndeysaan.
Xam nga Astou Gueye.
Waaw.
Mooy suma xarit.
Ndeysaan.
Borom Dakar Ndiaye moom laa bëgg ba bëgg ko ba mu jeex.
Ndeysaan.
Wally Seck, Astou Gueye moo tax ma ñëw fii parce que dafa bëgg a Wally Seck.
Zaleel defal la saf. Yaa ngi si temps bi, yow loo def noonu la. Loolu tubaarikàlla waaw wi lii ci loo ne sama xarit bi.
Nday dëkk Pikine.
Dégg nga loolu.
Xew ci jamono, ñëpp bëgg la, nga bëgg ñëpp.
Ndeysaan.
Su may wax ak yow damay kontaan.
Noo dundee soirée bi?
Da nga am ñamaxtaan. Xam nga li ma la wax.
Dama am la.
Maa ngi yow ay wax. Da nga am Da nga am ñambaxtaan.
sax xam kaa yaa ngi yokk. Ñambaxtaan.
Waaw.
Mais soirée bi noo ko dundee tey?
Waaw, soirée bi tey nañ jàkkaarloo rek def luñ neex, yaa ma gën a xam. Dëgg du neex.
Dégg nga.
Waaw.
Dëgg du neex, kon nañ neexale lépp ci biir.
Bu ragal.
Doo sax xam kaa yaa ngi yaa ko moom. Ma chérie, noo def?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla.
Sénégalaise nga wala gambienne?
Man Sénégambien la.
Ah.
Def nii rek pour Wally.
Tournel. Tournel ma, tournel jël robe bi.
Robe.
Waa lii lan la tamit? Sàjjal dugg ndànk dugal. Kay waaye waaw kañ problème yaa ngi tàmbali.
Nee na ma dugg Sénégal, du Gambie, waa Europe lañ. Xale Europe, taxaw leen. Waa, li ngeen sàjj lan la? Waa lan?
Man Amérique laa jógee, kii jógee Scotland.
Eh, kaay yow, kaay, noirceur de ben, kaay, diamant noir, kaay rek, da ngaa sañse. Li nga sañse lan la?
Eh, lii yëpp pour Wally rek.
Ah.
Def lu baax.
Waaye sànneekul waaye.
Waaye yow gis nga lii.
Waaw, eh Biggi, maa ngi yow biir Gambie, yow xaman nga ni mun nga ma rëcc Dakar, waaye Gambie doo ma rëcc. Taxawal. Xaman nga ni Gambie doo ma rëcc.
I don't speak Wolof.
You speak English?
Yeah.
Me, I don't speak English.
Okay, hello.
Mais soirée bi tey, sa mag ji tubaarikàlla, tey xol sedd na de.
Macha Allah. Il a defa day def mëninam en fait, parce que maa ngi nuyu déjà ñi fi nekk, di leen jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne am na solo. MD Medoune ak mën li muy def.
Medoune ñëwul tey, Omar a ñëw.
Ah, Omar a ñëw, ok. D'accord, kon ñoom ay caay ay saay-saay lañ. Dama am ay invité ne ñoo nga nekk nii.
Invité yi xale yi. Omar, jëlal ma xale yi, kii kan?
Ñi ay, they are from Sweden.
Ah.
She's my girl.
Waaw. Hi. Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Ah, li nga sañse dafa rafet.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Mu ne?
I can't speak that good Wolof. Not that good.
Déggu wolof bu baax, déggu wolof bu baax, déggu wolof bu baax, English la dégga. Yeah, mu ne she love you. The program, everything is nice. The program, everything nice.
Jami, est-ce que doo tëj? Après ñu yeggali ci biir. Comme maa ko tijji, après nga tëj ko fële. Ñoo fa.
Yaay jaay lii wala yaay jaay lii?
Jaay lii ak lii. Waaye sant Yàlla rek.
Mu mel ne genre événement yi mel nii ba ngeen di jaay ba heure bi gëj na am.
Waaw, géej na am moom. Géej na am.
Ak Covid bi noo leen ko dundee?
Covid bi, ah, sant Yàlla rek, xanaa di def li ñu gaa yi droit yi ñu tere rek, comme di aar suñu bopp, comme genre masque yi rek, mooy loolu daal.
Mais jaay gi ngeen jaay tey ci concert Wally bi mel na ni gis ngeen seen bopp.
Jaay bi mu ngi tane de, mu ngi tane ndànk-ndànk de, mu ngi tane, neexagul moom.
Yan façon boisson moom ak seen ndox yi?
Bi Uno la, bi Black Power, bi Fanta.
Benn bi ñaata lay jar benn bi?
Benn bu nekk 30 dalasi.
Ah?
30 dalasi.
30 dalasi.
Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw.
Ayca, benn canette bu ne 30 dalasi lay jar, waaye man damaa xam mooy ñaata la see.
Télé bi moom. Ndeysaan. Télé bi moom, wax dëgg yow suñ soppe nga moom. Ñu ngi lay bégee bu baax a baax a baax. Waaw.
Ñi fi toog ñëpp ay jigéen lañ ne, ay jigéen ñu am jom, bëgg seen bopp, di liggéey ba heure bi, macha Allah. Nee naa la Sénégal, man ay waay, tonton Médoune du ma ko bàyyi mu tëdd këram. Omar, Omar, damaa fat tonton Médoune suba te ma naa la tonton Médoune. Gis nga, macha Allah, àddina foo dem muy Sénégal ak Gambie fépp, ay jigéen ñu am jom rek nga fi fekk, macha Allah. Gis nga jigéen ñi ñu toogee rangale seen jaay di jaay tubaar.
Yeah, maa ngi la sargal di la bëggee bi nga ñëwee Gambia, programme bi Yàlla na ko Yàlla yëpp def jàmm a wér gi yaram a wërsëg bu bari ma la jàmm. Programme bi rafet na. Man Amadou Ba. Yeah, Amadou Ba Polla. Yeah, maa ngi bëggee yëpp.
Bëggee.
Ak jàmm yëpp.
Bëggee.
Yëpp maa ngi Jàmm.
bëggee, bëggee.
Yeah, respect. Maa ngi leen bëggee ak jàmm. Yeah, ñu ñëpp famille lañu, benn mbokk lañu, benn mbokka.
Kontaan nañ.
Yeah, jërëjëf waay.
Merci.
English.
Kay.
English.
Voilà. How are you?
Fine, thank you.
Non, tey fii toj.
Sorry.
Eh, waxal, waxal, waxal. Ah, waxal. Da ngaa sañse.
I don't understand you.
Yow nag?
Hey.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ah, dégg nga wolof yow?
Tuuti rek.
Ah. Tey ci nga ñëw si Wally?
That's it.
Da nga ñëw si Wally tey?
I like his music, yeah.
Sañse nga?
Huh?
Li nga sañse dafa rafet.
Jërëjëf. Thank you.
Merci beaucoup. Mi ngi nii, may nañu si ngom tubaarikàlla. Do tonton Omar. Omar doo sax xam kaa yaa ngi yokku. Macha Allah. Omar, nañ yóbbul tonton Medoune wàllam, ah. Tonton Medoune dañ koy yóbbul wàllam, Omar. Ah. Taxawal. Ñaaf. Noo def? Noo def?
Maa ngi fine.
Xanaa yow lañ tuddee soirée bi yow?
Ah non, dama ñëw rek jàppale suma fans bi, Wally Ballago Seck. Dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Yeah.
Tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Aïcha Ba.
Aïcha Ba.
Yeah. Bon, xam nga man lu ma gën a neex. Soirée bi neexagul, bu ma la gisee rek la soirée bi neex. Because yow sa TikTok tey suba laa ko gëj a seetaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boo doon toog di waare oustaz boobu noonu, suma xol bi te sedd.
Ndeysaan.
Man dama dee bëgg kuy wax dëgg.
Ndeysaan.
Sa drama boo dee def tamit, yow ak tubaab bi.
Waaw.
Dama ko dee seetaan, dama dee réewe soona. Seriously.
Mais li nga sañse nii lan la? Li nga sañse? Sañse bi lan la? Lan la? Ay strass la wala ay jamaa la wala lan la?
Doom ndey rek laa ko tuddee. Barke Baye Niass, dama la gisee suma xol bi.
Ah, dama koy ngénte. Nii xool xale yi ñu sañse. Yow fii nga nekk wala bitim réew?
Non, fii laa nekkagum for the meantime, maa ngi fi agum, yeah, yeah.
Mais ni dafa garaaw, kon ñu xaaral ci biir nga def lu doy waar.
No problem.
Doxal la def. Eh waay Samba. Chéri, na nga def?
Maa ngi fi.
Diamant noir.
Ça va?
Wee, Caat sama doomu ndey, doon Omar, damaa gis Caat. Si la ne sama xarit bi.
Maa ngi nii rek, sant Yàlla.
Mais li nga sañse lan la?
Ah, def nii rek pour Wally Seck rek.
Eh, doy na waar.
Waaw.
Ba tey dégg loolu. Mais nag xoolal Omar, dama fee gis sama doomu ndey Caat. Kii mook Baye Babou bokk li ñuy def. Coow li Baye Babou am Gambie, bu ko raw la fi am. Damaa bëgg nga nuyoo tuuti rek ak Sénégal ñi lay seetaan.
Waaw, di gërëm Sénégal.
Déedéet, déedéet, fa nga koy teg.
Waaw, ma ne ko, sigil may ñu xool, sa njara gi a rafet na, na njooru a ga kër ga, su bët di daje ñu nee fa, ñu gësem xafi langa, waaye taaru nga, tabe nga, siyu nga, doy wax lu setul leerul, promise bi dëgg la, déggu na. Waaw, di leen bëggee man, you know. Di leen bëggee, di bëggee groupe Wally yëpp, di bëggee Sénégal yëpp, di leen wan ne kontaan nañ bu baax a baax. You know, seen doomi ndey la, Thiat Slam ji daje fi tamit, suma doomi ndey bu baax a baax. Di leen wan ne waaw, xam nga yu si, waaw, xam nga rek.
Kewe Babou.
Waaw, ma ne bu gis ko. Waaw, Kewe nag, suma soxna si, saa yi moo nekk suma soxna si, moom fa la jógee nii, dem meko bi yooyu noonu. Waaye Kewe ngi ñëw. Pagaay tamit mu ngi ñëw tamit moom it. Waaw, xam nga to ñu ngi ciy jàpp tamit bu baax a baax.
Diggu di waxante lu baax, ku baax a ngi nii, borom Gambia.
Gërëm Sénégal yëpp, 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 di leen gërëm, di leen sant, di leen wan ne teewaay bi rafet na. Tey ñu naa Wally, tey guddi gi dafa war a métti, dafa war a taas mba taas, jaxas mbaxas, ne ko fa paccax.
Ne ko fa lan?
Paccax mbaccax.
Waaye li ngeen sañse yéen lan la?
Faramaareen rek.
Ah?
Est-ce que xam nga ne dama laa bëgg?
Eh, maa la raw.
Wër naa la ba sonn yow.
Maa ngi nii.
Yaa ngi nii, ça va?
Ça va, ni ngeen def dafa baax.
Faramaareen rek.
Tourné leen yéen, tourné leen, lii dafa garaaw.
Wally rek.
Ah.
Waaw,
Wally rek.
Bàyyi ma bàyyi leen ngeen temp ndànk dugg. Ma bañ leen a sonal, ma ñëw ñu jàkkaarloo. Zoom, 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 zoom. Eh, da nga seen taxawal ngay daw. Noo def?
Ñooy fi.
Lu tax ngay daw? Da nga sañse.
Oui, Merci beaucoup.
da nga sañse.
Ça va, na nga def?
Da ngaa tiit xanaa?
Waaw, tiit naa nag.
Lu tiital?
Waaw, sama max a ngi nii si sama biir poos.
Tey Wally bi loo leen yëg?
Waaw, kontaan rek, parce que ñun Wally dañ koo bëgg. Waaw, Wally daal lu mu def daal jaral nañu ko. Macha Allah.
Kon doxal ndànk dugg ci.
Waay, kontaan naa ci yow.
Nee na ñëpp sol masque. Kon sol leen masque. Omar, dañuy ànd ndànk dugg si biir, comme que jël nañ xale yi nag ñu sàjj tubaarikaale jëmbeelu def lu baax. Ñu dugg si biir soirée wax xoolal moo fi am. Daa mel ne pression bi jàpp na la de.
Si, trop.
Maa ngi ñëw.
Jàpp na ma trop. Macha Allah, waaye liggéey la. Waaw, liggéey la, day dina baax. Xaaral nga yóbbaale xale yi. Lenn rek laa mën a wax, kontaan naa si Gambien si because of, xaaral, kontaan naa si Gambien si because of oote ñu oy si la rek, sant Yàlla. Lu mel nii.
Loo yëg tey, loo yëg?
Sant Yàlla bu baax. Sant naa Yàlla bu baax. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent, gërëm sama ñaari waajur, sant naa Yàlla bu baax. Macha Allah, kontaan naa si Gambien si, Faramaren si, aussi neen ma. Yàlla neen di ko yàgg a def. Yéen it jërë ngeen jëf.
Mais du Gambien yi kese ñoo la wuyu si de. Sénégalais dañoo ñëw pare, waa Europe yi tamit dagg ay, waa Europe yi tamit dagg seen i ticket ñëw.
Diaspora, waa Amérique, waa London, ñëpp ñëw neen. Jërë ngeen jëf, kontaan naa, thank you so much. Xool leen ni ma mel. Ku oo Wally, time bi yaa ngi si organising bi, time bi waroon na maa fekk si kaw, may xaar Wally Seck, waaye doomu aadama looy lekk na la lew.
Mais suba ban surprise nga réservé Gambien yi ak Sénégalais yi ñëw?
Ëllëg lu bees tàq la. Lu bees tàq.
Ayca, mi ngi noonu tubaarikàlla.
Initiateur baa ngi noonu, organisateur baa ngi noonu, xale bu am jom, macha Allah, Mouhamed.
Maa ngi lay door a xàmme.
Neen mu may door a xàmmee, dafa neex. Kon suba xaar leen sulu garaaw, man ak Mouhamed, tubaarikàlla, ànd ak équipe. Wàccal sa verre, wàccal sa verre, wàccal sa verre, wàccal sa verre. Baye Fall de la musique sénégalaise.
Mais grand, yow foo ma fekk daal, yow daal da nga may tànc quoi yow.
Ah. Arma, tey loo yëg tey ba nga ñëwee gis lu mel nii?
Sama rakk ji, non, tey li ma yëg daa bëri ndax premièrement tey la sama anniversaire jabar. Ah, ma koy souhaiter joyeux anniversaire, moom laa àndal nii.
Madame, ma femme.
Madame, waaw. Dégg naa nag li ma yàq ci Saint-Valentin bi, mais garawul, dinaa ko baal. Waaw, mais xoolal yow grand, yaa fi ne Medoune Prod toj kaani pàccal li moom, à tout à l'heure ci biir.
Ayca, mi ngi noonu. Ma taxaw ki nga xamante ne mooy Aram Xelcom Bâche. Ku xam Xelcom Bâche xam seen diggante la ki nga xamante ne mooy Wally Seck. Ma lay jaale rek seen jaay ji Alaaji Góora Ngom, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais Aram, xeetu bâche bi ngeen podium bi ngeen tegal Wally tey, podium bu mel ni ak décor yu mel nii, gëj naa gis spectacle Michael Jackson bu mujj.
Tout à fait. Xam nga dañoo nekk leader au Sénégal et dans la sous-région. Léegi nag tey ñu Sénégal amatuñ fa luñ fay prouver. Moo tax tey comme Wally taamuñu, ñu ñëw dugg biir Gambie pour wane waat suñu liggéey, gën ko fésal, wane suñu leadership ci Sénégal ak ci Afrique. Looloo tax tey boo gisee logistique bi ñu indi, ñëw nañ avec des gros moyens juste pour taaral bés bi, ndaxte ki la taamu tamit amoo fayam, te Wally moom moo taamu Xelcom Bâche, Xelcom Bâche taamu di ko jàppale ci ay événement yu mel nii. Moo tax fu ñu ànd ak moom rek événement phare la ñuy def, liggéey ci liggéey bu mucc ayib ba ku ñëw rek gis ci sa bopp.
Mu mel ne Xelcom Bâche, mun naa ne takku jàkka ngeen commencé yéen di bâche si takku jàkka, maanaam da ngeen di bâche takku jàkka ba ci li nga xamante ne mooy màggal.
Te ba pare Xelcom Bâche nekku fi ku am moyen bu mag, ku am moyen bu ndaw. Ñun suñuy bâche dafa commencé 25 000 ba ay millions. Ça dépend nit ki bu ñu ragal, waaye lu mu am rek ci par rapport ak li nga bëgg, Xelcom Bâche mën na la fournir matériel te di nga kontaan ci suñu liggéey, ndax sénégalais yëpp defe naa reconnaître nañ suñu professionnalisme ak suñu nangoo liggéey ak di ko teg dans les délais. Te ku ñu ko jox sa événement, du clé à main lañ lay defal, amul lu ñu manqué. Vraiment, on a toute la logistique qu'il faut pour faire un événement.
Ayca, mi ngi noonu, Aram Xelcom Bâche, tubaarikàlla, numéro bu baax bi nañ ko fàttaliwaat gars yi.
33 la, 853 20 33 ak 77 187 00 37, 77 525 12 19. Saa yu ngeen ñu woowee, équipe bu dynamique pare na pour taxaw defaral leen seen événement ci ni ngeen ko bëggee. Te defe naa Xelcom Bâche Sénégal nangu na, Afrique nangu na.
Te yaakaar naa ne Xelcom Bâche Sénégal nangu na, Afrique nangu la, muy dëgg gu wér peeg, tubaarikàlla. Nee naa la Xelcom Bâche du ay fa, du ay caaxaan, du ay mbili mbili mbaaj. Le meilleur laa ko tuddee, le king, maanaam ci wàllum bâche Xelcom Bâche sos jël pee, tubaarikàlla. Tonton Medou, ba léegi dañuy dem jëmbeelu duggaat ci biir xool lu muy joxe, lu xew mi di joxe. Yéen ñi seetaan, jóge nañ fële nga xamante ne nag fële regroupement ba ne fële ñëpp daje. Dugg si nañ fi nga xamante ne mooy VIP bi. Fekk gars yi toog seen i table, sàjj jëmbeelu def leen saf, woote li nga xamante ne mooy la classe totale, tubaarikàlla. Nee naa leen c'est le Faramareen, c'est le meilleur des meilleurs, tubaarikàlla. Da nga may topp rek ma jëmbeelu xool benn xale rek na janjang ci kawam, xool la lay def. Kii daa mel ne monsieur lay photo wool.
Maa ngi koy enjoy moom.
Ah, loo yëg tey?
Xam naa ne nam ngeen Wally Ballago Seck.
Waa léegi monsieur waxal ko.
Yeah, man Ibrahim laa tudd, you know. Man Ibrahim laa tudd, Ibrahim.
Mais loo yëg tey, loo yëg tey si Wally bi?
Xanaa man kay moom, you know, dama kontaan kay moom, because Wally daal, you know, anytime, you know, su ñëwee Gambia kay moom, daf dee def affaire bu garaaw fii nii kay moom. Tey daal, tey kay fu ma nekk nii kay moom, you know, bég naa, dama over kontaan nag.
Kontaan nañ ci yow.
Bu baax, bu baax.
Ba léegi tubaarikàlla, mais dama fay gis sama benn tata bu def sumu noir bu baax, sàjj moom it jëmbeelu def lu ko saf. Doo xam Gambia yi, Gambia ci boppam, Gambien yi ak Gambien yi bàyyiwuñ ko Sénégalais, da ngeen di jaay bëgg xew ñëw Gambie. Xale yi Gambie ngi takku ba mel ne say matt bu jëm Daaru Salaam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mama, li nga sañ sa lan la?
Wally rek laa sañse nii. Dama kontaan trop, kontaan naa trop si bés bi. Suma dooma bëgg a Wally rek, Ibrahima Kujabi, ma ànd ak moom rek ñëw si bés bi. Waaw, ànd ak soxnaam, suma goro Nahima. Kontaan rek lañ def si bés bi.
Nee naa la du ñëppay mën a wax, mais damaa bëgg waa table bii na ma woon jëlal ma xale li ñu sañse un à un. Xam naa ñoom ñëpp dañu am kees say wax sax, mais jëlal ma seen sañse. Liñ sol ñoo ko moom, ah bu ñu ko de ñoo ko moom de.
Abuñ yére kenn, seen yére lañ sol. Waaw, na leer. Ba léegi ni ma la ko waxee, tubaarikàlla, nee naa la xale Gambien yi dañoo takk ba mel ne ay say matt yu jëm màggal Daaru Salaam. Xoolal ma kii li mu sàjj def poetam, woote frisé, sàjj make up bam, takkaay ba mel ne doo sax xam.
Bu ko defee rek.
Naka nga def, yaa ngi ok?
Waaw, maa ngi fine, maa ngi ok.
That's good.
Mais li nga sañse ni lan la?
Lii yëpp pour Wally Seck rek.
Waaw, xoolal caméra bi.
Pour Wally rek. Waaw, ko kese. Waaw, suñ Faramareen bi.
Ku la make up?
Ah?
Ku la make up?
Suma sister moo make up.
Kan lu mu tudd?
Xadi la tudd.
Ah, mais li nga sol baax na, mën nga jug taxaw tuuti ñu xool li nga sol. Jugal taxaw. Maa lay xëccal sa see, jugal. Jugal défilé, waaw, voilà, défilé. Jëlal ma lii, jëlal ma lim sol, tourné waatal ne.
Gaa yaa ngi ci lijjanti som bi.
Doo xam.
Ami Diallo.
Kaa yoo yokk fi mu ne nii.
At mi jeex na ba beneen taxawaay.
Waa borom rose, noo def?
Maa ngi fi, ça va, alhamdulilah.
Li nga sañse lan la?
Waa gis nga. Def nii rek.
Caméra bi ngi ne.
Ma ne waa gis nga.
Li nga sol, jugal ma xool li nga sol. Jugal taxaw, li nga sol dafa rafet. Jugal rek, maa la ko ñaan, jugal. Wuy la ma lii, taxawal nii, xoolal xale bi li mu sàjji. Gisul, nee na gis, sama caméraman nee na gisul. Génnal nii, kaay. Xoolal lii, décortiquer ma li nga sol. Yaay rek Momo Mbaye yow. Yaay rek Momo Mbaye.
Dégg nga.
Mais li nga sol nii, décortiquer ma ko.
Mais lii du dara, lii tissu la rek, ma sànni ci ay dunk nii rek, felfelaale.
Sànni ko felfelaale ca ba
Waa gis nga.
Rek Momo Mbaye neen daa sànni ko felfelaale ca ba muy Momo Mbaye. Rek Momo Mbaye.
Ça va, noo leen def?
Waaye li nga sant, jugal taxaw, sa fans dama koo bëgg, dama bëgg xale bu ñeme. Waaye jugal taf sa loxo. Dégg nga loolu, sénégalaise nga. Waaye léegi lu tax waaye yéen sénégalaise yéen bàyyi wala waa Gambie seen xew mi, yéen ñëpp ngeen laal féeri bi ñëw ci xew jàmbur?
Non, dañ koy bokk ak ñoom. Dañoo namm Wally.
Li nga sol dafa rafet, jugal taxaw ma xool la.
Dafa xaw a kii nag.
Nëbbal jumbax bi.
Très bien.
Lii lan la, li nga sol nii, décortiquer ma ko.
Man de sama téere rek moo ko ñëw jox ma, ma sol. Est-ce que du crop top ak jupe?
Sa téere nu mu tudd?
Xaadim Fall.
Bandi la.
Woyu la. Xanaa gisoo yi?
Ormaa la tur bi sax, ormaa la tur bi.
Ay waay, non, non, du ma ko wax loolu, sama waay la. Waaw.
Mais li nga sol rafet na.
Merci beaucoup, yow laa.
Nan nga dundee accueil bi xamante ne waa Gambie accueillir na leen ko ba ngeen ñëwee?
Waaw, parce que Wally ñëpp a ko namm nag, Sénégal yëpp a namm Wally, moo tax ñëpp ñëw. Sénégalais yi ñu ngi ñëw, ñoo ëpp fii. Defal nànk rek, sénégalais yi dañ ko namm. 21 heures bi moom moo ñu téye, moo tax ñun ñëpp ñu ñëw fii bëgg a bégal suñu xol.
Sénégalais nee nañ 21 heures bee leen téye, confinement bi da ngeen tëj.
Seen taxawaay, ah, ñëw ngeen ci.
Sañse lan la? Jugal taxaw ñu xam lan la. Li nga sol dafa rafet.
Merci.
Sénégalaise nga wala Gambien?
Gambien la.
Toogal defal la saf. Yéen yéen a moom soirée bi, waaye sénégalais ñëw bëgg a bokk soirée bi. Nan ko wax tàddee.
Gambia yëpp benn la. Dañ war a ñëw ñu enjoy Wally bi ñun ñëpp.
Li nga sol lii lan la?
Ba ak o rek.
Ba Ak o.
ak o. Waaw.
Li nga sol dafa rafet.
Merci.
Macha Allah. Noo def?
Maa ngi fine.
Li nga sañse dafa rafet.
Jërëjëf waay, merci.
Gambien nga wala sénégalaise?
Gambien.
Mais li nga sol dafa rafet, ku defar sa bopp?
Kee moo ko defar, borom XBP. Xale bele.
Moo la make up?
Moo ma make up ba ma defaral yëpp, may borom XBP.
Naxu la de, naxu la de.
Naxu ma benn yoon.
Jugal taxaw ma xool li nga sol, dafa rafet.
Ngir mbir mi am. Parce que dem nañ ba benn time boo xam ne neewoon nañ sax ne lockdown bi.
Rek laa def.
Li nga def nii lan la, noo ko tuddee?
Ah, man de man moom felfelaale.
Da nga felfelaale?
Waaw, waaw.
Ca ba muy moom.
Waaw.
Mais loo yëg tey ci Wally?
Ah, xanaa kontaan rek si bés bi nag, Wally xam nga dañ koo namoon.
Mu metti ak moom.
Kontaan nañ trop si bés bi, ñëw rek def ba mu baax si indépendance bi.
Fekke ko.
Kontaan nañ ci yéen.
Xeex ci, Ba yëf yi daal di mën a nekk.
ñoo gën a bëgg si yéen.
Tonton mi Omar nag tubaarikàlla ba taxaw ki nga xamante ne mooy Kéwé, borom Gambia, borom Talinding, sama mag, sama xarit, jigéenu Wally Seck. Kii mooy Kéwé mi ngay dégg, jigéenu Wally, mbokkum day Umu Saw. Ma xool say ongle, say ongle lan la? Say pose lan la? Lii lan la? Kéwé, noo def?
Jami, ça va, noo def? Namm naa la, sama rakka ju baax ji. Waaw, tey nag ñëw nag fii doxantu si stadium bi, ñëw pour Wally Seck rek moo waral lii tey.
Mais li nga sañse lan la?
Ah, Wally ko waral.
Jëlal ma lim sañse, gros plan lim sañse.
Maa la gën a love.
Tournel.
Man dama bëgg jigéen bu am sacré Yàlla ko.
Ku la make up?
Ah?
Ku la make up?
Sama benn rakk bu baax ñu naan ko Njéeme moo jaar si kanam gi.
Ku génn ci bopp bi?
Man la.
Da nga doy waar.
Gis nga may sama.
Loolu la Yàlla dogal, su ma ñëwee Gambie nga tere ba ma daw, barke Yonent bi. Tubaarikàlla, macha Allah. Mais Tos, damaa gis Fadel am ku mu toog, Fadel am ku mu dendal. Kewe ngi borom Gambie, borom Talinding. Neex a fekk Gambie. Jigéenu Pagaay Mbay, jigéenu Waali, mbokkum ndey Umu Saw. Waaye kii du Vayde. Xam nga Vayde?
No.
Vayde bi joué Indo, xamoo ko?
No.
Say lanti lan la? Say lanti lan la?
Suma lanti.
Lanti, waaw.
Wane nga ne Wally moom da nga koo pare.
Konta Lengs la.
Sol sa jean rek fas sa kanam. Yaa tey de.
Lengs la.
Lengs.
Kenn du la ci génne.
Mais noo yëgee soirée bi tey, li nga sàjja baax.
Gaañaa ngoog. Gaa yi yegsi nañu. Gaañaa ngi waajal.
Yow da ngaa kontaan, xam naa da ngaa namoon Wally.
Affaire yi daal di.
Mais noo dundee soirée bi tey?
Su ko defee ñu daal di jox Kheucha ak Abba.
Xanaa di kontaan rek. Di bëggee ñëpp ak bési independent bi. Yeah, di sant Yàlla fekkee yu bëree bëri.
Damay daal di nuyu waa Teranga, ah, Teranga gone.
Yeah, lu jar a bëggee la daal.
Mais li nga sañse lan, li nga sañse?
Gone Teranga, maa ngi leen di bëggee bu baax. Xel ko bâche. Nee naa leen Ba ñu échauffé wu tuuti, lu ma leen laaj jox leen Lépp
Suma maga ma defar, mu ngi nii si téléphone bi. Mu nga toog fële.
Li nga sañse dafa garaaw.
Leen ma ko fii. Loolu
Ki nga dendal mooy kan? Yow yaay kan yow?
Ki nga xam ne rek mooy Mama Jobaate, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Hadijatu.
Ak di nuyu Marie bu baax a baax, ah, waa Teranga, yéen a baax, yéen a Nuyu bépp Bu nekk ci kaw.
Comme yow rek. Comme yow rek.
Tey jii nag nee naa leen ci buy baax la.
Ah, fi mu nekk kay xaar mu eeg rek ñu waaw.
Fi mu nekk nii
Ne bu ren ñu sànni daal yëpp tey.
Waaw, defe naa loolu daal dina fi am tey. Ni ma gisee affaire bi daal.
D'accord ngeen?
Nuruwul lu nar a seeda.
Ndax ngeen ak man ci loolu?
Waaw.
Gambia, ma dégg leen ci kaw.
Nee na affaire bi ndeysaan ndurul nar a seet, tubaarikàlla. Nee naa leen lii boo ko xoolee yaram day daw. Am nga lu tax sénégalais ndeysaan engagement bi ñu jël topp si Wally ba biir Gambie, Gambien yi génn, xale diaspora bi génn. Alaaji Fadel mu baax mu, noo dundee loolu?
Waaw, muy mbégte. Li ma ci gën a daaneel mooy xale yi nga bàyyi ko ba Angleterre. Nanu xool diggante Wally ak Angleterre, parce que saa bu jàppee bis waa Angleterre dagg bi yey dikk. Jamil, lijjantil diggante Wally ak Angleterre ba pare.
Non, dañuy lijjanti diggante Wally ak Angleterre ba dañuy lijjanti diggante Wally ak sénégalais yi, xale sénégalais yi niñ bëggee Wally. Tey féeri bi kenn amul foo jaar, foo sànni màtt mu taj.
Waa laaj ñu ñun ñi nga xam ne ba xëy 6 heures du matin bi ñuy dugg Banjul daanaka 19 heures jot na. Toog ba ndagam, loolu lépp ngir Wally rek. Wally daal, Wally daal, daal ko Yàlla fal cat. Waaye war naa mën a nekk nag, ndax mooy l'homme social. Kaa bi jaaxal sénégalais yi moo décanté situation bi ba daa si dundal 100 at. Loo man ren bu déwénee Yàlla nga mën lu ko raw. Yaa ngi ci yoon, Yàlla Yàlla fa la cat. Waaye Jamil, macha Allah, yaa ngi tegu ci yoon, yaa ngi liggéey bi ngi nice. Ku la bañ Yàlla na corona. Yow laa bëgg.
Fadel, koo bëgg?
Yow.
Kuy toj Impro?
Yow.
Lii la Yàlla dogal, maa ngi. Xale baa ngi, tubaarikàlla, macha Allah, man ak yéen xeex bu dul jeex biir Gambia. Tubaarikàlla, macha Allah, nee naa la nag, foo gis Wally fu ne te gisoo fekk ñam ne sunu papa Sami Thioune. Non, dañ koy wëri, dañ koy wëri nag. Ah, Gambie gi nag, tubaarikàlla, ala dawme papa Sami. Ñu gis xale Gambie teeru Wally Seck, waaye xale Sénégal topp si Wally Seck, xale Angleterre dagg ay billets, xale diaspora bi kenn desul. Tey bëgg ñoo gis loolu papa, ginnaaw bañ la nuyoo, tey noo ko dundee?
Waaw, xol bu sedd, xol bu sedd, parce que Gambie, ku xam Gambie xam ni Wally ko moom vraiment. Waaye waa Sénégal ne duñu ko bàyyeeg Gambien yi.
Féeri bi tey foo sànni mat mu
Ba pare léegi lañ may signaler na ma féeri bi wàcc na, mais y a presque plus de 200 voitures yu nekk foofu di xaar.
Maa ci may seede bi.
Vraiment, léegi lañ ma koy signaler. Mais loolu kenn mësu ko gis ci àdduna. Waaye nag bis du tuuti, borom lay tolloon. Lan la Wally di tëgg tey? Indépendance su Gambie. Te ku ni Gambie ne Sénégal, ku ni Sénégal ne Gambie. Moo tax ñu naan Sénégambia. Comme Gambie tey bu nekkee seen indépendance, waa ñu bàyyi àdduna bi yëpp, bàyyi ñëpp, ne tey Wally la ñu bëgg suñu bitu indépendance, suñu bisu indépendance, Wally tëggal ñu ko. Non, ni sénégalais yi def, je suis content vraiment, parce que tey indépendance su Sénégal, bu ñu jëloon un chanteur gambien mu koy tëgg, waa Gambie gépp dinañ ñëw Sénégal. Kon ça veut dire que ñaari dëkk yi benn rek la, ñoo bokk ndey ak baay vraiment.
Mais xale yu jóge Wally fële Gambie topp si Wally, ndeysaan, ñëw fay ay hôtel, War a fayaat billet, war a fayaat paas. Papa, loolu ñooñu loo leen di ñaaxaat?
Parce que xam nga liñ naan lu rey mbuum dee ca. Wally peut-être moo ko seq ak ñoom. Adduna moom ñaar naa la ko yëgal. Ku ci ne wooteel bis rek nat sa bopp. Xool li nga lebal nit ñi lan la, parce que nit ñi léegi kenn moomatu la. Ñaata oto ñoo jóge Sénégal ba pare sax, waxuma ñi jóge Sénégal sax nga gis, d'accord, mais ñaata Gambien, Gambienne ñoo jóge ci àll bi, ay Amérique, Angleterre, Suède, fu ne ñu jóge fa ñëw, Suisse, mais fu ne ñu ñëw rien que pour Wally. Vraiment lii moom duñu ni gulet, waaye laf la laf cat, macha Allah. Nit ñi nag ñoo bëggal Wally seen bopp, waaye nag Yàlla du fay lu dul xol, xol rek la Yàlla di fay. Di ci profito di nuyu sama jigéen bi nga xam ni dama ko fekk Zurich, mu defal ma teraanga yu bari, vraiment di Gambien, ñu koy wooyee Daas, doomi ndey Adama ak Marie Dieng, chéri Pape. Vraiment may profito ci occasion bi di leen sargal, di leen nuyu, di leen ñaanal. Waaw.
Kontaan naa, Papa Thioune.
Ñëpp a kontaan.
Yàlla jàmm yàgg.
Waaye tey nag ngay gis son, lumière, waaye tey ngay gis musique pure.
Waaye tey ngay gis présentateur su présenté ba saa gën a teggi micro bi ne bu xër ñett.
Waaw, xam nga lu tax? Gambie ñoom, macha Allah, ni ñu mel ci Yàlla, Wally la leen Yàlla fay. Est-ce que xam nga suñu son yu bees yëpp Gambie lañ koy njëkk a tëggee? Gambie lañ koy njëkk a tëggee.
Moo tax à tout moment mun naa reporter ba saa gën a teggi micro bi ne bu xër ñett.
Non, bee boo Medoune wut micro loin, ndax xam naa ni non, tey nga xam lépp dëgg la.
Tey xam lépp dëgg la.
Tey ngay gis loo mës a gis sonkorong ba ca Banjul, tey lay feeñ.
Waaye tey ngeen di gis cas contact, cas communautaire, cas importé. Damaa ñëw nag fekk fi nag sama waa mafia, xale yi Dakar yi. Maxita Boti, la grande maquilleuse, la grande actrice.
Mu ngi nii toog waa jami nam naa la.
Maa la raw fils.
Waa gis nga tey fii ni mu bellee nii.
Mais rek ma moom yaa ngi ne.
Maa ngi nii def xale Gambia, it's very nice, cool.
Dama laa bëgg. Da ngay lan?
Maa ngi nice di yëngal secteur.
Ah, yëngal la. Waaw, ñaari jaaro bakkan yi nga def pour la tam Max.
Ah Jami, dama xew. Xam nga man maay Maxita Boti, borom Pikini Production.
Ba pare xale yi wuju tubaab, kii moo leen di maquiller, kii mooy maquilleuse wuju tubaab.
Maa ngi nii toog, maay maquilleuse bu mag bi. Doom day Jami.
Ak kan?
Germaine Gomis.
Germaine Gomis.
Jami, waaw.
Germaine, da nga doy waar.
Waa gis nga bés bee ko laaj.
Ngeen jongo ma quitté Dakar ba Bamako ba Gambia.
Ak xeeb.
Ñoo indi fi seen xaritu Gambien.
Waaw, Yande.
How are you?
Maa ngi fine.
Fine, fine, thanks. Fine, thanks.
Fine, thanks.
What are you?
Ah?
Mais li nga sañ sa lan la loo woote nii? Mari Mar Kaboy la.
Wally rek ko waral.
Li mooy lan?
Lii.
Mari Mar.
Di ko béyoo waay.
Commune luk sa yaram.
Waaw.
Mais nga jëmbel tey noo yëgee Wally Seck bi?
Ah, pareel ko rek di ko waajal nag. Namoon ko rek nag.
Mais sañ sa ngeen nag.
Jërëjëf. Waale ko.
Ay ca Maxita Beauté yëngal secteur.
Aja fiso kontaan naa.
Jaabal waay ak arrière actionnaire.
Waay ni toog arrêté fils, arrête dama faire.
Arrête de faire genre. Waxoon bus.
Non, excuse-moi.
Noo def? Ça va? Comment télévision?
Je vais très bien.
Yaa ngi cool.
Ça va, alhamdoulilah.
Mais noo yëgee Wally bi tey?
Ah, c'est très bien.
Eh, waxal olof ngay làkk ay français waaw yow waane nga de.
Mais c'est quoi le problème?
Le problème mooy parle wolof.
Dañoo jéggi féere, c'est normal que ñu change langage, hein.
Gambie yaa ngi làkk anglais te gëdd ko dindi, bàyyil français, français des na Dakar. Fii ku fi ñëw xawaari yu ngay wax.
Ok, bonne soirée.
Are you ready? Are you ready? Are you ready? E Adama Barrow na yow. Are you ready?
Na nga def?
Maa ngi fi.
Mais yow yaay kan? Mounass Ballago.
Maay Mounass Ballago. Faramaren biir.
Gambien nga wala sénégalaise?
Gambien.
Ndeysaan, noo dundee soirée bi?
Xanaa kontaan ci Wally Seck. Daf ñoo beral loxo, loolu laa gis.
Mais tatouage bi ni nga def, ni nga créé nii.
Maa ko defee ni. Xanaa bëgg a Wally ba jeex.
Ndeysaan.
Moo tax ma def lii.
Ndeysaan. Maa la raw, maa la raw.
Maa la raw sama xarit bi, kaay kaay. Noo def?
Maa ngi nii rek.
Ni nga sañse lan la?
Ah, simple nii rek di la jàppale. Waaw, si sa tànk lay rox. Sa gannaaw tànkay sa lay roy. Dang maa neex rek.
Noo dundee soirée bi tey?
Ah, neex na trop, macha Allah. Comme que gis naa la rek, kontaan naa.
Yaa ngi baal yow.
Kon xanaa bëggee dara du yomba.
Yaa ngi bëggee.
Waaw, dara du yomba, dara du yomba.
Bëggee.
Bëggee.
Eh bëggee. Tonu biiru xale yi bëggee. Waa na ngeen def?
Waa ñoo ngi fi rek.
Ah, li ngeen sañse lan la? Seen métier bi dafa rafet.
Jërëjëf, tuddee nañ la ko. Waaw.
Li ngeen sañse daa baax.
Ah, jërëjëf waay.
Na nga def?
Jàmm rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Muy fine.
Yaay kan?
Awa Jara.
Li nga sañse dafa rafet.
Thank you. Jërëjëf.
Li nga sañse lan la?
Ñoo bëggee Wally rek. Ñoo bëggee Wally rek. Waaw.
Mais li nga def dafa baax daal.
Faramareen la.
Yaa Faramareen nga. Waa bëggee, waa déggal lii. Waa déggal lii yow.
Ëpp na.
Doo xam.
Neex noppi. Di xaar Wally heure ñu daaji suñu taal lay.
Noo dundee soirée bi?
Neex xanaa. Di xaar Wally mu ñëw.
Di xaar Wally.
Waaw.
Mama, dindi masque bi. Noo def?
Gëtën nga Ngoone Njaay. Noo def?
Maa ngi nii.
Nama nañ la.
Maa la raw.
Kontaan ci yow ba ci yow.
Da ngaa ñëw ci Wally bi, da ngaa ñëw ci Wally bi.
Waay. Foto ba, foto ba, foto ba waay.
Ndeysaan. Maa la raw. Maa la raw. Maa la raw. Ndeysaan. Maa la raw. Maa la raw. Maa la raw.
Ma bëgg sama chéri.
Ndeysaan. Merci waay. Ndeysaan.
Yes.
Kàlla nee naa la bu ndaanaan xewle indi ko réewum ndaanaan, boo ñëwee fekk fi ndaanaan bu la dara be tubaarikàlla ba taxoon ak kan cuuna Alaaj Tuba mu baax mi tubaarikàlla. Balaa dara sa slogan la ñëpp xamee lan la?
Li ma ñëpp xamee mooy sar xolle du topp néew moo ko bàyyi seet te gileem ku ko yónni gànnaar yaa ko ñibbiloo. Lii laa wax man.
Ki dama ko bëgg nga ne.
Ma ne gileem ku ko yónni gànnaar yaa ko ñibbiloo te sar xolle du topp néew mu ko bàyyi seet. Lii laa la wax tey.
Waaye tey looy wax Wally sa rakk ji sa xarit?
Waaw, li may njëkkee mooy di leen remercier parce que yéen kenn mënu leen fay. Di nuyu sëtu buur Sine Coumba Ndoffène bii nga xam ne maama moo garanti woon sëñ Bamba fële ca Daaru Salaam. Medoune Diouf, maa ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay, mais yow maa ngi lay nuyu bu baax. Ah, di nuyu nag Faramareen bi nga xamante bi ne nag il est l'espoir du Sénégal, muy Wally Ballago Seck. Ñu jógee ba Kaolack ndangaan ànd ak suñu rakk ju baax ji maam Abdou Aziz Dabakh, ànd ak mu ngi ne la taxaw moo def lépp. Taalibe maam Abdou Bakk rek dara maan aram loo kumba caam bu kumba penda pata penda xar yàlla bopp coor ànd ak cib sa Baay Faal, taalibe maam Sera Fall Amar Fall Seer Njaay Biram jëkk ca Ngaay góor dëgg bàyyi Lala Fall.
Waaye xale bi nga àndal, xale bi ngay dégg ni daa mën a way.
Moom la Sénégal gépp di wër, borom loof trois ngi nii, kii moo xew ci jamono, kii la waa Kaolack bëgg. Il est l'espoir de Kaolack, kii la Kaolack di tiitaroo. Way wi xew ci jamono muy wayu mbëggeel loof trois si fois.
Nuyoo nuyoo Love 3.
Jigéen dafa fragile, dun la jooyloo, waaw, dun la métital te noo mënti mel ñu neexalaay balaa gonu mbeyaat ma. Jigéen moo di sunu yaay, ki mat na wéeruwaay, dun la sori ne fa nga la yow deenu jege waay.
Loolu am na solo.
Bien, maa lay siyaare di bëggee vraiment, di kontaan ci ñëw gi ñëw fii ci Gambie, dooleel sunu mag, sunu xarit muy Maria si may si bigé may sa bigé maar. Voilà, kontaan nañ daal vraiment, ànd ak sunu grand frère, xam nga ñoom Aziz, gaa yëpp daal kontaan nañ, ñoom da baax.
Kon mën nañ la xaar ci kaw daal.
Non, incha Allah léegi rek ñu ci kaw. Faramaren bi jaajëf.
Du ay fo, du ay caaxaan.
Waaw, ma ne xam nga ne xale gu dal suuf bu du woon ak ñiy tilimal ñiy bale kenn du leen fay. Fii laa yam.
Ay waxam la, du samay wax.